Ba tey ci mouvance sociale, sa bàjjen bi ñaatam ba Seck Diallo Cissé, moom it demoon na am ñu mu àndal, ñoom it ñu jóg ngir dimbali ay waay laago, jox leen ay béquilles, ay chaise roulante, muy gën a confirmer li may faral di wax ni teraanga baax na, waaye ba ca gën mooy nga xam fa nga koy tàbbal.
Dafa am solo te damay fekk si sax comme ni nga ko waxee sama doom ji Mamour di wax rek.
Sa doomu jiitle la.
Waaw, sama doomu jiitle la. Donc da koy fekk si parce que ñoom association bi jàmm rek li leen tax a jóg, li gën a tax a jóg association bi mooy jàppale xale yu ndaw yi, maanaam éducation bi, jàng bi, que muy arabe, alxuraan bi, que muy éducation. Kon nag di wax rek ni dañuy seetaan élément bi, dellusiwaat ànd ak waa jàmm rek.
Right on, thank you. Everything gonna be alright. Yeah.
Bi mooy troisième fois ñu def ko, dañuy indi conteneur, moom moo nekk fii nii, mu ngi ñëw démb. Donc ay médical équipement lay nekk, ay lalu hôpital, béquille, chaise roulante ak supplies yu bëri, jox ko centre de santé yi nekk Sénégal. Donc daaw jox nañ ko 30 centres de santé au Sénégal ci sept régions yi. Donc def naa Kaolack, Fatick, Latmingué, village Latmingué, dem nañ ba Casamance aussi.
Dugal daara yaay su juree doom bu laago dafay tiit ci nekk lu ëllëgëm.
La demande li ñuy indi des fois du doy, xam nga. Donc on essaie de faire, xam nga, jox ko ñi ko gën a soxla. Moo tax dañuy dem ci les endroits les plus reculés du Sénégal, ñi nga xam ne am nañu problème de transport, yóbbu fa équipement yi, jox leen ko, parce que comme ça du ñu soxla dem ba comme par exemple Fatick dans la ville, au moins nañu am équipement yi foofu quoi. Waaw, distribution moo des. Am na tax ay partenaires yu fi nekk yoo xam ne ñëw nañu pour jël seen bagage, comme waa Ngaye Mékhé, Parcelles Assainies tamit, unité bi dañ leen di jox, ñu ngi fi ak also chaise yi am na ñu koy jox tey incha Allah. Donc na duré benn un mois à 40 jours pour la distribution, parce que ñun dañu jógee ay fu sori pour jël si ko. Donc logistique bi dafa xaw a métti parce que matériel bi dafa bëri quand même.
Waaw, man la Ndiaw Samb, man maay président wu association des Mékhois d'Amérique. Ñu am partenariat ak waa Jamarek bi Alassane Samb nekk président. Li ñuy jàppale nit ñi nag ci wàllu social, ci wàllu lépp lu mënti doon, ndaxte bu ñu jógee Sénégal dem Amérique, ñun tamit mënuñu fàtte fi ñu jógee. Waaw, donc fu mel ni Ngaye Mékhé, nga xam ne ni fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ jànge, nga xam ne ni war nañ delloo njukkal Ngaye. Lu ñu man mooy organiser wu di jàppale nit ñi.
Da koy yërëm dugal daara.
Voir li nga xamante ne mooy chaise roulante bi pour sa borom kër.
Sama borom kër, waaw.
Loo ñu ciy wax tey?
Kontaan rek, di leen ñaanal Yàlla. Ñu bëgg a yegg, yal na leen fa Yàlla yeggale. Li muy def, Yàlla na ko yàgg a def. Darajay Muhammad. Leen ñaanal bu baax a baax a baax.
Ñu mënal suñu bopp.
Voilà, donc ñoom dañuy def social, di dimbali ñi nga xam ne ni ñoom ñoo amee laago, di geste boo xamee ni ñoo ngi koy saluer bu baax tey ci décomplexé ak jàpp sa ful la ñaatam.
Dëgg la Pape Cheikh, daaw bi ñu ñëwee ci deuxième édition bi def nañ 30 centres de santé. Moom nag li ci gën a am solo mooy yemalew ko rek Dakar, ndax am na ñu jóge Ngaye Mékhé, am na ñoo xamante ne da jóge nañ ba Ziguinchor, am na ñoo xamante ne jóge nañ Thiès, ndaw si nga doon seetaan léegi soxna soosu, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne dañuy ñëw jël si seen matériel. Donc jàpp nañ ko ci 40 jours. Ñëpp ñi nga xamante ni bind nañ seen tur ba pare, dañoo am ay représentants, dañuy ñëw grande mosquée lañ ko wàcce. Donc bu ñu ñëwee foofu la ñuy ñëw, ñu jox leen li nga xamante ne mooy seen ay dons, ñu daal di koy yóbbu. Comme ni ma ko waxee rek, bokk na ci Gëman Xuman di rappeur, ci association bi la bokk, bokk na ci également ay footballeur ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne dañuy ñëw adhéré. Bu ñuy ñëw dañuy àndandoo ñoom ñëpp. 2 jours, 3 jours la ñuy def. Bu ñu ñëwee bàyyi ko fi ak ñi nekk Sénégal, seen ay représentants ñoom bigé. Bu ko defee ñooñu ñooy wër di recevoir ñi nga xamante.
Ne ñooy jël les dons. Donc mu nekk loo xamante ni dafa am solo, am na solo ci ñi nga xamante ni dund ak laago, ndax gis nañ fa ñu bëri ñoo xamante ni am na jël nañ leen, mais dañ ne nañu nëbb sax seen kanam parce que bëgguñu ñu gis leen. Dañ leen a fekk ñuy raam, ñu jël leen jox leen foo xamante ne dañ fay toog. Ndimbal la te nee nañu duñ ci yem, ndax ñi ngi envisager dugg ci région yi, dugg ci éducation bu baax, dimbali xale yi, parce que ñoom seen credo mooy jàppale xale bu ndaw, que muy ku feebar ki ak ki dara jotul, ci biir école bi, muy arabe wala fi nga xamante ne mooy école bu tubaab yi. Kon nag di rek saluer bu baax a baax li nga xamante ne mooy geste bi ñu def, encourager leen. Donc association bi Jàmm rek la tudd. Alassane Samb bu États-Unis moom mooy président bi. Bokk na ci ñu bëri nag ñoo xamante ne adhéré nañu ci, andi nañu ay chaise roulante, ay table, ay béquet ak yeneen ak yeneen. Donc loolu lañu leen andiloon tey ci seen rubrique décomplexé, muy lu am solo ci rubrique bi ñuy def, parce que ñun dañ leen di jàppale ngir ñu wane seen ak njàmbaarte, waaye ku ñëw di leen dimbali tamit dañuy ànd ak yow wan leen li nga xamante ne moom la ñu andi.
Loolu mooy fësal mbaax, n'est-ce pas? Donc fësal mbaax, mbaax gu am solo, mbaax bu am valeur quoi, di ko joxe ci ay doomi aadama yoo xamee ni soxla nañu ko. Donc ñu ngi gërëm association boobule et puis gërëm la yow mi leen di jàppale tout le temps, di leen ko may, parce que du publicité, du lu ñuy fay. Dañu koy joxe gratuitement. Bu ko defee ñi bëgg a def te xamuñu fu ñuy defee mën a def grâce ak reportage yi nga xam ne ni ñaatam moo ngi koy def ci décomplexé ak jàpp sa fulla. Jaajëf ñaatam ba Sekk Diallo Cissé. 10h33 mooy doog a jot. Balaa ñuy àggali ak sujet bi ñuy desee.